Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi, bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak, mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wassalaamu ala rasulil amin seydina Muhammad wa radiyallahu taam an saahibil xamiyati wal kamiyati Abil Abbashi Ahmad dimni Muhammad Atijani wa radiyallahu an sahibil wa radiyallahu taam ala cheikhina al muazzam wa cheikhina al mubajjal Cheikh Muhammadin al Muntaxa Ka atiyala allahu amrahu wa baqaahu bi jaahi rasulillah. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki jullit yu sell yi, kaddu gi jugee na fi mu naan jugee, ndax heure bi mu naan jóg jutati na. Fan lay jugee? Mooy Daarul Arqam ibnu Abil Arqam bi kaw laqa tawara naw bi yoofin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina kusaala. Yàlla si mbaaxam la ñu dimbalee ñu ñëwaat fi, waaye defaluñ ko lu ñu dimbalee ñu ñëwaat fi. Kon Yàlla bu mu dañ di dimbalee ñi fiy ñëw, man ak yéen, si barke yonent Yàlla Muhammad. Mu mel ni démb la Laylatul Qadar. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan yal na Yàlla nangu ko. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan yal na Yàlla gërëm ko. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan yal na Yàlla nangu ko si barke yonent bi. Yal na Yàlla defal ñu si xëwal ak naataange ak ci barke si barke yonent Yàlla Muhammad. Mu mel nii dañ si xaw a jaaraat tuuti rek pour fàttali sama bopp, fàttali jaami Yàlla yi. Wa dakkirhum fa inna dikra tanfaul muminin. Mu mel ni Abdul Qadir Jilani, xutbu Yàlla bu màgg ba, dafa waxoon ne Yàlla nëbb na juróom ci juróom. Loolu mooy lan? Al awalu axfaari daahu fii taaat. Yàlla nëbb na ngir màndeem sa topp ko. Loolu la mooy lim sa bëgg mooy ñu topp ko. Bu la waxoon ne bii nga may topp am sama ngir mànde, konoon nit tayal bi mu tayal, nit yàkkamti bi mu yàkkamti, konoon dafa tax mu topp benn bàyyi yeneen ni. Waaye Yàlla dem na ko topp ma rek am sama ngir mànde. Washaani axfa qadbuhu fil maashi. Yàlla nëbb na meram si mooy ko. Maanaam Yàlla boo ko moyee mu mere la. Waaw, Yàlla boo ko moyee mu mere la. Mais nag si moy yi am na si moy boo xam ne moom la bañ, am si moy boo xam ne moom la gën a sib.
Mais mooy boobu noonu da ko nëbb si biir mooy nga xam ne moom soo ko moyee rek mu mer la, waaye daf ko nëbbu si biir li nga xam ne moo nekk mooy. Wa saalisu axfa salaatul wusta bayna salawaat. Kere dégg naa mbokku taale boobu di ko leeral, yaakaar xayu bakkala si waxtaanam boobule, yal na Yàlla fay ko si barke yonent Yàlla Muhammad. Mu ne Yàlla nëbb na salaatul wusta si diggante julli yi, maanaam pour bañ koo xamal jaami Yàlla yi, pour lan ñu mën a fonk juróomi julli yëpp. Axfa waliyuhu fii xalqihi, Yàlla nëbb na waliyoom si mbindeefi, pour lan? Pour bëgg nga ormal nit ñëpp, parce que nit Yàlla moo ne wala qad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat. Yàlla ne wala laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, maanaam man maa teral doomu aadama, en même temps maa bind nit gën saa rafetik bind. Wal xaamisu axfa laylatul qadri fi shahri ramadan, maanaam Yàlla nëbb na laylatul qadri ci weeru koor, pour bëgg lan? Pour bëgg nga ormal mboole mi weer yi. Wa an illah azza wa jalla a'tal Mustafa xamsu layaalin, al ula laylatul mu'jizatu wal qudrati, wa hiya laylatul inshiqaqul qamari, qawluhu ta'ala iqtarabati shaa'atu wa anshaqa al qamar. Wa kaana infilaqul bahri li Muusa alayhi salaam wa huwa yadribu al-asha, wal inshiqaqu li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa huwa bi isharati usba al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, fa huwa a'zamu min al mu'jizat wal i'jaz wal qudurati. Yàlla jox na yonent Yàlla Muhammad juróomi guddi. Guddi gu njëkk ga mooy guddi ga rañaan ga, mooy guddi gi nga xam ne Yàlla rañaane na yonent Yàlla Muhammad Makkatul Mukarrama, jaar baytul muqaddas, jóge fa dem si asamaan borom bi subhanahu wa taala. Yàlla xottul ko weer ba, mu ne Yàlla ne iqtarabati saatu wanshaqal qamar, Yàlla ne bis penc ci jege na. Moo tax kon weer bi mooy lan? Weer bi xotteeku na, kon bis penc ci jege na. Moussa bi ko Yàlla di xottil géej, Yàlla xottil géej li Moussa, mu dóor et bi sa géej gi, géej gi xotteeku, Yàlla xottil weer bi Muhammad. Loolu mooy lan? Mu ngi koy junj si ay baaraamam ñeel yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moo gën a màgg si ay mu'jizaat ak ay i'jaazaat. I'jaazaat mooy loo xam ne maanaam keneen lottu na def ko. Wa shaaniyatu laylatul ijabati wa daawati, qawluhu taala wa is sharafna ilayka nafaram min al jinni yastami'una al quran. Ñaareel ba mooy guddig nangu ñaan, guddi goo xam ne loo fa ñaan Yàlla, boo ooyee Yàlla mu ëyu la, boo fa ñaanee Yàlla mu nangu ko. Loolu nga dégg Yàlla ne fàttalikul ba ñu soppatee jëm si yow ak mbooloo si ak junne ñuy déglu alquranul karim, ñëw di ko jàllale yeneen nit ñi pour nit ñi de def li nga xam ne moo nekk gisaan. Wa salisatu laylatul xikam wal qadiya, qawluhu taala inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundirina fiha yufraqu kullu amrin hakim. Mu ne ñin Yàlla ñoo wàccee si guddi goo xam ne guddi gu barkeel la, nga xam ne danañu jéem a bàyyiloo xel nit ñi pour ñu bàyyi xel boobu la guddi. Guddi googu noonu Yàlla fa lay tàqalee bépp mbir. Ñeenteel ba mooy guddig jege ga ak guddig jaamu Yàlla ga. Loolu mooy lan? Mooy guddig mi'raaj ja. Yàlla ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa. Juróomeel ba mooy la laylatu salaam wa tahiya. Yàlla ne inna anzalnahu fi laylatil qadar, qawluhu taala banaan tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha, yaani laylatul qadar. Kon Yàlla jox na yonent Yàlla Muhammad yooyu le guddi, Yàlla jox na yonent Yàlla Muhammad yooyu le mbégte, Yàlla jox na yonent Yàlla Muhammad yooyu le tiranga, Yàlla jox na yonent Yàlla Muhammad yooyu le xewal, Yàlla Jox na yonent Yàlla Muhammad yooyu le ay tedd nga. Yàlla jox na yonent Yàlla Muhammad boobale tiraanga. Kan moo tedd? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo baax? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo sell? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku mën a defar jaamu Yàlla yi? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku mën a def orientation? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku mën a defar nit? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Ali ne tamassaku bi haadha du'a fa innahu kanzun min kunuusil arshi. Jàpp leen ñaan bi, parce que ñaan bi kansu la bu jógee ci ndam bi borom bi subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in ila indana xazainuhu wa ma nunazziluhu ila bi qadarin maalum. Yàlla nee na mbir bu nekk rek maa nga seme ba man maa ngi ko yor, mais nag bu jotee ma wàccee ko, bu jotut duma ko wàccee. Kon yal na fekk ne jot na mu wàccee ko mu nekk xéwal, yal na fekk ne jot na mu wàccee ko mu nekk tiraanga, yal na fekk na jot na mu wàccee ko mu nekk naataange, yal na fekk ne jot na mu wàccee ko mu nekk barke. Yàlla, xam nga Yàlla dafa xool jaamam, xool ko bëtëb tiraanga, xool ko bëtëb tedd nga, xool ko bëtëb yërmande, ba bëggut di sonal jaam bi. Nga dégg mu ne laa yukallifu laahu nafsa ni laa wasaha laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Buur ne teguma jaam bi ndere loo xam ne yëg naa ne moom attan na ko, loolu lay firi. Teguma jaam bi ndere loo xam ne yëg naa ne jaam bi moom attan na ko. Moo tax mu bañ ngay oor amee si xiif rek, moo tax Yàlla di bañ ngay oor amee si mar rek, moo tax Yàlla di bañ ngay oor amee si sonn rek. Maanaam ruba shaimin laysa lahu min siyaamihi ilal jua wal atsa, ruba qaimin laysa lahu min qiyaamihi ila shi'ra. Yàlla bëggul ko. Maanaam ko oor koo xam ne amul si ooram ndara xiif. Yal na Yàlla musal ñu si man ak yéen si barke yonent Yàlla Muhammad. Kuy naafale guddi te naafaleem bi amul si benn yool ndere ñàkkaa nelaw. Yal na Yàlla musal ñu si man ak yéen si barke yonent Yàlla Muhammad. Mel ni asalaamu alayka ya sahra siyam, asalaamu alayka ya sahra alqiyam, asalaamu alayka ya sahra aliman, asalaamu alayka ya sahra alquran, asalaamu alayka ya sahra alanwar, asalaamu alayka ya sahra almarifati walqufran, asalaamu alayka ya sahra darajat wa najat min darakat, asalaamu alayka ya sahra taibin alabidin, asalaamu alayka ya sahra alaarifin, asalaamu alayka ya sahra almujtahidin, asalaamu alayka ya sahra alaman, kunta lil'aashina habshan wa lilmuttaqina anasan. Assalaamu ala alqanadil walmadhabihi alsahira والهيون الساهرة والدموع العاطلة والمعارب المتعثرة والعبرات المنسكبة المتفترة والأنفاس الصاعدة من القلوب المحترقة. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامهم وصلاتهم وبدلت شيئاته بحسناته وأدخلته برحمتك في جناتك ورفعت درجاته برحمتك يا أرحم الراحمين. Maa ngi lay nuyu yow weeru koor, maa ngi lay nuyu yow weer wi nga xam ne yaa weeru naafale, maa ngi lay nuyu yow weer wi nga xam ne yaa weeru ngëm Yàlla, maa ngi lay nuyu yow weer bi nga xam ne yow yaa weeru alquranul karim, maa ngi lay nuyu yow weer bi nga xam ne yaa nekk weeru leer, maa ngi lay nuyu yow weer bi nga xam ne yaa nekk weeru jéggalu Yàlla ak njéggal. Maa ngi lay nuyu Yow weeru darajaat ak mucc. Maa ngi lay nuyu yow weeri tuub yi, way tuub yi, yow weeri way jaamu Yàlla yi. Maa ngi lay nuyu yow weeru aarifine yi, aarifine billaay. Maa ngi lay nuyu yow weeru way farlu yi. Maa ngi lay nuyu yow weeru óolute bi nga xam ne nekk nga, tëj nga ña mooy ña, mais wettali nga ñu ragal Yàlla. Maa ngi lay nuyu si xanaadili, mooy si dégg nga soloor yi ak si kii nu mu tuddati ak si barnaamij yi. Maa ngi lay nuyu yow weer bi nga xam ne say lamp tàkkoon na. Maa ngi lay nuyu yow weer bi nga xam ne yaay fogloo bëti ñàkkaa nelaw. Maa ngi lay nuyu yow weer bi nga xam ne yow yaay dottuloo rongañ yi. Maa ngi lay nuyu yow weer bi nga xam ne yaay tax maari bi di xañ parfum. Maa ngi lay nuyu yow weer bi nga xam ne yaay tax xabaraati di sotte ko. Maa ngi lay nuyu yow weer bi nga xam ne yaay weeru buy soutenir xol bi mu mën a lakk si borom bi subhaanahu wa taala. Maa ngi lay nuyu yow weeru tiraanga. Maa ngi lay nuyu yow weeru xéwal. Maa ngi lay nuyu yow weeru barke. Kon weer boobu ndeysaan mu ngi bëgg a dem. Weeru naafale ba mu ngi bëgg a dem. Weeru ngëm Yàlla ba mu ngi bëgg a dem. Weeru alquran ba mu ngi bëgg a dem. Weeru leer ba mu ngi bëgg a dem. Weeru njéggal ba mu ngi bëgg a dem. Weeru daraja yu kawe yi, maanaam garaati kawe yi, mu ngi bëgg a dem. Weeru ñi tuub dellu sa Yàlla mu ngi bëgg a dem. Weeru ñu xam Yàlla mu ngi bëgg a dem. Weeru ñi farlu sa Yàlla mu ngi bëgg a dem. Weeru kóolite ba mu ngi bëgg a dem. Weer bu doon wéttale ñi ragal Yàlla mu ngi bëgg a dem. Weer bi nga xam ne dana tax bëti di sotteeku ngir ragal Yàlla mu ngi bëgg a dem. Yàlla bu mu yóbbaale suñu naafale, Yàlla bu mu yóbbaale suñu ngëm Yàlla, Yàlla bu mu yóbbaale suñu alquran, Yàlla bu mu yóbbaale suñu leer, Yàlla bu mu yóbbaale suñu njéggal, suñu jéggalu, Yàlla bu mu yóbbaale suñu daraja yi, Yàlla bu mu yóbbaale suñu tuub dellu si Yàlla yi, Yàlla bu mu yóbbaale suñu xam Yàlla gi, Yàlla bu mu yóbbaale suñu farlu gi si Yàlla, Yàlla bu mu yóbbaale suñu kóolute si Yàlla, Yàlla bu mu yóbbaale suñu ragal Yàlla, Yàlla bu mu yóbbaale suñu toxlu si Yàlla. Man ak yéen, Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla ñu ko defal si barke yonent Yàlla Muhammad. Mu mel ni tey mooy 28eelu naafila ak juróom-ñett. Naafaleeg tey bii ñeenti rakk la. Rakk bu si ne, rakk bu njëkk, rakk bi dangaa jàng fatihatul kitab benn yoon, soo paree jàng sootu tiin, mu ngi fi doog a ñëw moom. Loolu mooy wa tiini wa daytuuni wa tuuri siiniin wa haadha al baladi lamin laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafiliin ila alladina amanu wa amilu salihat falahum ajru xayri mamnun fama yukasibuka ba'du biddiin alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Balaa nga jàng ko juróomi yoon, soo paree jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon, soo paree jàng ixlaasi juróomi yoon, rukon dem sujooti jugaat defaa noonu am si ñeenti rakka, soo paree mu daldi mat. Kon nee naa la gërëm barke Yonent bi. Mel ni tey sëñ Malick ñi ngi tesoon fële si côté Cœur de Ville. Su ko defee mel ni oustaz Alioune Sall moo fa amoon benn programme conférence bu neex ndeysaan. Su ko defee ñetti sa sëñ Malick ak suñu mbokk yi baax ndeysaan, suñu mbokki rajo Lat FM ak suñu beneen mbokk ndeysaan, mbokk boo nga xam ne nee na mu ngi ñuy chiffre bu baax, na ko ñu ngi koy siyaar bëri bëri incha allahu taala. Ñu nekkal oustaz si waxtaan bu jekk boobu noonu ak waxtaan bu sell boobu noonu ak waxtaan bu rafet boobu noonu. Tise nañ fa ak soppe ya ak xarit ya. Yal na Yàlla yokk ak mbëggeel, yokk ak xaritoo si barke Yonent bi. Sëñ Malick, ñu lay jaajëfal sa waa ji, waxtaan bi sell na lool, en même temps rafet na lool, en même temps jekke na lool. Yal na Yàlla barkeel barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy siyaar bëri bëri, di ko ndokkeel bëri. Mel ni waxtaan ba jekk na te mën na te xam na nam koy jàllale. Yal na Yàlla fay ko si barke Yonent Yàlla Muhammad. In uridu ila l'islam mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.